Laaj sa maam nga ne ko nuñ koy waxatee sax, xaaral ma, xaaral ma, xaaral ma xole lii. Faatiyatul kitaab, déedéet, kii waay nuñ koy waxatee sax, basmala, talsamu basmala 66 euros. Ndax am na ko 66 euros. Waaw, talsamu basmala 66 euros te mu commencé ci axu jatala fasaku xaxmu zana suqu bay data xab data xaysun te jeexee ci allahu muhammad. Talsamu basmala la. Mu ngi nekk ci biir daaira bi nga xam ne yaakaar naa 787 fois 16, xaw ma 787 fois 7, je sais pas, xamatuma daal, mais 66 euros la. Dafa mel ni un jour mos nañ ci waxtaan man ak moom sax, ba moo koy laaj ñi ma ne ko kooku am naa ko, ma ne ko mais nekkuma ak moom fii, dama ko bàyyi jàmm gën. Man moom bii boo ñu tudd milliard ismulaal azam ci kaw suuf, man daal salalaaw doy na ma sëkk. Loo xamante ne boo koy laal fu mu toll nii, li nga ci yëg doo ko yëg ci leneen lu bokkut ak moom. Gars yi dañ lay wax naan la fa ay fii nii, man daal sa waay. Léegi nag dafa am lu des loo xamante ne lu ñu war a bàyyi xel la. Dafa am ay éducation ak ay indication ak ay prévoir yoo xamante ne Yàlla daf ñu ko wax. Loolu nag lu jar a jàng la, ndax àjjana yi moom juróom-ñetti buntu àjjana la, les portes. Mais àjjana yi loolu buntu kese lañu wax, mais àjjana yi dañoo bari. Façon àjjana yi dañoo bari comme ndoxum suuf. Am na ñoo xam ne dem nañ ba génnee ci àjjana yi nga xam ne préciser nañ ko ci alxuraan, 14 àjjana yoo xam ne préciser nañ ko ci alxuraan. Kon code 14 mu ngi bëgg a ñëw de. Gis nga fu muy impliqué wu. Te loolu am na loo xam ne commencé woon naa ko bëgg a dugal ci daara ji, mais après xaw ma la moo fàbbati woon, dugaluma ko. Nga xool na léegi maanaam ñi nga xam ne dañoo respecté seen koor ak seen àjjana bopp spécial, ñi respecté seen julli ak seen àjjana, parce que examen la, il faut ñu comprendre programme bi, examen la. Ndekete Firdawsi du ko mu neex rek nga ñëw dugg fa. Maanaam affaire bi examen la. Da nga koy xool tey jii booy def examen, ay mention yi ngay am ak am na loo xamante ne boo ko amee ci mention, xam nga ay bac plus, bac nangam nangam, dégg nga. Am na ñoo xamante ne dañuy redoubler, ñii oral la ñuy dem, dégg nga, ñii d'office, xeet yooyu noonu, parce que ay point la. Léegi nag point yooyu noonu, il faut sensibilisation am ci point. Parce que li ci ëpp sunu borom ci àjjana yëpp daf lay wax ne allazina amanu wa amilu saalihaat, ñëw na ci ba ne tuuba lahumul xusnul maab. Ñëwaat na tamit yu bari yoo xamante ne bu lay tegtal àjjana yi ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko moom, day wax ci ne allazina amanu wa amilu saalihaat bi anna lahumul jannaat. Kon àjjana dañ ko tuddee àjjana noonu rek, mais àjjana dafa am àjjana boo xam ne moom moo tudd àjjana moom ci album, am yoo xam ne ñoo tudd Firdaws. Dafa bari, mën naa la ci wax c'est te diggante daraja àjjana ak bu ne morom bu ne ara àjjana yi dañu ëppante ay daraja. Ah, diggante àjjana ak àjjana 100 daraja daf koy ëppee morom. Kon àjjana boobu nan la war a mën a mel? Diggante daraja bu ci nekk ak morom mi mu ngi toll ne diggante asamaan ak suuf. Bu dee gileem moo koy dox, dina ko dox 500 at pour mu door egg ci benn daraja. Nga war cee dox lu tolloog 100 nag. Kon daraja yi yaatu na, bari na.
Léegi nag boo xoolee allazina amanu wa amilu saalihaat ñi nga xamante ne dañoo nekk ci alquran tey wax ci wàllu ibaadaat yi nga xamante ne mooy dox ci wàllu jannaatu naim yeeg, jannatul firdawsi yeeg, jannatul xuldeeg, jannatul maawaak, dégg nga, daarul xaraar ak, xam nga, daarul muttaqin ak daarul salaam ak firdawseeg, xam nga, yooyu yëpp juróom-ñetti buntu àjjana la yoo xamante ne benn bokk ci ak ca morom. Dégg nga, am na al baabu rayaan, am na buntu boo xam ne rayaan la tudd. Waaw, ñi nga xamante ne seen xel dafa wàññeeku, ñooñu foofu la ñuy duggee. Ak ñi nga xam ne seen bët dafa muuru, ñoom it foofu la ñuy duggee. Loolu explication bi Yàlla moom moo ko wax. Dégg nga, Yàlla dafa classé ay mbiram. Comme ni ñu classé oto bi ba del fii lii def ko fii, lii fii la war na, lii moo war nekk direction. Bouton bi mënut a fexe ba ma ngand ngandalu ba nekk direction. C'est impossible. Yàlla noonu la organiser ay mbir. Te kon nag waa salalaaw tamit nañu organiser woo kon organisation waa àjjana. Waaw, ni Yàlla organiser, nañu organiser noonu. Ni sunu borom wax ne wal malakatu safan safan. Safan mooy sàppe, ay rangé. Nañu ranger seen programme, ranger seen lépp, seen taxawaay, seen yitte yëpp. Bu ñu leen xoolee ñu xam ne ñii dañoo am idole. Seen idole mooy kan? Àjjana mooy seen référence. Kon ñoom jikkoy àjjana la ñu war a yor, jikkoy àjjana la ñu war a doxe, moom la ñu war a waxe. Waaw, dolli ci nag tàggat gi nga xamante ne sunu borom subhaanahu wa taala tàggat na leen ko ba ngeen xam fi ngeen di teg seen tànk. Waaw, ndax coolu coolu du Basir, coolu coolu moom yenent bi la. Waaw, boo xamante ne yàgg naa bëgg yenent bi mais xamul nu mu koy jëfandikoo. Waaw, bala Yàlla boole ak Bachir te sunu borom nar laa dimbali rek, di nga xam fi ngay teg sa tànk mooy fan. Waaw, ba mën a jëriñu. Waaw, mooy teggin yi. Ku la gis xam ne yow mii kat, ah, moom nekkoo li xale yi di wax naan nekkuloo ngaak. Waaw, loolu jar a bàyyi xel la. Mais nag boo xoolee ci biir àjjana yooyu noonu, mu ne allazina amano. Amano moom firiloon naa leen ko, waaye nag dafa am beneen firin boo xamante ne shariatul islamiya la, muy firi boo xam ne mu ne allazi ña nga xamante ne amano am nañ ay détermination, mooy ay foi, mooy ngëm-ngëm, xam nañ li ñu bëgg moom mooy lan. Dégg nga, am nañu kóolute tamit ci kiñ ko séqal. Cela veut dire que koo ko mën a séqal na nga fexe ba wor buy am ba mu jóge ci yow. Bokk ci xeetu amono yi la bokk. Te it ñu dégg ay ndigal lañ. Kon amono Yàlla tagg na leen. Te Yàlla nee na li ëpp nag li Yàlla di wax, amono yi lay wax ne ñoo moom àjjana. Moom li ma gis ci alxuraan mooy ñu ëpp amono yi lay wax ñoo moom àjjana. Muslim de benn yoon laa ko dégg. Waaw, mais amono yi moom nee na ñoo moom àjjana. Waaw, kon léegi dañu war a seet ba xam terme amono dëgg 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 amono moom mooy lan. Yàlla ne kon xaaral ma ñamal la ci. Wa amilu. Ala amalu mooy jëf. Mu ne anna lahumul amalu bil ahmaali saalihaat, mooy ay jëf yoo xamante ne loo ci def da nga koy rafetal, donte ne maçon bii la dina jël temps du ci tricher, dagg ci bant bi ni mu ko war daggee, cadré ko, liggéey ko liggéey boo xamante ne centimètre du ci manqué. Saalix rafetal na ko. Bu dee raxas ko oto bi la, dégg nga, bu mu ko def ne dañoo war a fay rek, damaa war lekk xaalis mu jeex, déedéet. Na ko raxas raxas bu baax, nettoyé ko fu am poussière parce que dañ koo fay. Mooy lu rafet, saalix mooy lu rafet lu baax. Dégg nga, bu dee yow miy jaay dàll, na nga fexe ba dàll bi ngay jaay na nga ko dem jënd ji foo xamante ne dàll bu garanti lay doon. Waaw, nga xam ne doo ko jox nit xolam di ci tàng. Dégg nga, waaw, te it bul jël sa bénéfice maanaam ëppal ko ci njëg li ngay jaay. Kon defoo mbiru saalix. Dégg nga, yow jardinier bi, fleur bi ngay jaay, kazalika na nga sàmmonteeg àq bi nga xamante ne moom moo ci ne, bul tax nga bu mu tax nga waat wala nga wax loo xamante ne waruloo ko cee wax, wala nga def ci loo xam ne waroo koo def. Roosekat bi, na nga fexe ba àq bi dox sa diggante garab bi, na nga ko respecté. Dégg nga, bu ci yàq. Enseignant bi, na nga fexe ba xale bi ngay jàngal bu ko tàmmal fen. Tàmmal fen, ça veut dire mooy am na jëf yoo xamante ne Boo ko defee rek tàmmal nga xale bi fen. Xale bi ñëw war a jàng, ñu ne ko mos a jàng siwul tey, daa am tuur. Dégg nga? Daa am lee, daa am lee, te yow dañ lay fay. Dégg nga, pour nga jàngal leen. Yow na nga ne leen fa ñukk, dégg nga? Dem di wax ay wax yu kenn xamut. Dégg nga? Waaw, yooyu tamit ci xeet yooyu la bokk, ci xeet yooyu la bokk. Dégg nga? Ala amalu saalix bokk na ci. Waaw, bul lekk alalu jàmbur bi xayri bi nafsi. Dégg nga? Bu doon jigéen la tey jii, ñu ne lekk alalu nit te nobuloo ko, riwaa la. Dégg nga? Bu doon góor la tamit kasaale ko, gis nga? Kon al amalu saalix maanaam mooy daanaka li tax Yàlla jël ko ba def ko texte. Loolu rek dafa doyoon constitution pour ñu doomu aadama yëpp concentré wu ci al amalu saalix. Te amalu saalix mënoo cee nekk mukk mukk te loolu da ngaa jaar ci buntu amono. Kon gis nga interprétation amalu saalix, gis nga ni mu toll. Mais loolu tamit lu jar a bàyyi, loolu ay buntu lu muy ci dundal rek, tuddal rek. Su ko defee nga mën a xam ne métier yëpp jëf, maanaam lépp loo xamante ne dafa laaj jëf. Dégg nga? Ci amalu la bokk. Amalu mooy jëf rek. Mu ñu xasee wax mooy lépp rek. Waaye nag lépp looy def ak saalixatu na nga ko rafetal. Waaw, bu dee sa kàddu, na nga rafetal kàddu bi. Waaye bul mel ne Bachir nag, nga xam ne bu yaram bi tàngee rek moom am na yoo xam ne seen nopp yi moom jur goo dugg ci moom day wax la mu sentir. Su ko defee nag nga jàppee ne ay ree wala yii sëñ bi li mu wax ëpp na, pour loolu mën a dugg sa bopp. Donc la pédagogie la. Waaw, mais tépp lépp tamit dafay teg ci as saalix rek. Waaw, maanaam sellal li ngay wax. Waaw, ba ki nga koy wax tamit mu mën koo dégg. Waaw, ala amalu saalix bokk na ci ni Bachir di def. Jàpp doomu jàmbur, gisul ndeyam, gisul baayam, yar ko noo xamante ne ndeyam ak baayam mënuñu koo def ci moom. Loolu ci amalu saalix la bokk, maanaam di yar nit te gisuloo ko. Xam nga, dama ko mës a posé question sama benn xarit, Pa Omar Diop, maa ngi koy nuyu bu baax. Dama ko ne ndax nit mën na yar ku mu gisul, dégg nga, ba def ko ni ko Yàlla bëggee? Mu ne ma loolu mënul ne. Xam nga kon xam-xamam moo ci eggul. Te nag xaafis la nag, jàngkat la. Waaye gis nga, man faalewu ma ku jàng-jàng bu ngande, man lijjantiwu ma loolu. Jàng-jàng bu ngande am na luñ ci wax. Waaw, yenn say téere, sa téere yi mun laa jëriñ dara dara dara, amul benn xikma boo mën a changé. Loolu man xaw ma loolu. Man jaral na ma sax man ma am tuuti xam-xam. Xam-xam boobu ma mën ko exploiter, def ci xikma bu yaatu, mu romb kaamil di dem. Dégg nga? Léegi c'est comme moom daa bëgg sëñ Saaliw, ma ne xaaral, kii daal fi ma koy jaar, maa ngi koy wax sama xel, kii daal fi ma koy jaar, dama koy jaar ci sëñ Saaliw. Nit ki boo ko jaaree fi mu bëgg, du xool luy dëgg ak lu dul dëgg, day accepter. Dégg nga? Te loolu tamit Sénégal tàmm nañ ko, seet jaar nit ko fa mu bëgg rek pour am ko. Loolu il faut ngeen yeewu ci tamit. Waaw, moo tax des fois nit dama barki yente, ma ne ko ay door la rek. Wax ma ne la ay door la rek, yow mi koy wax sax gëmuloo. Ndax boo ko gëmoon doo ma wax barki yent bi. Waaw, jaru ko. Waaw, léegi nag ma ne ko da ngay xool sëñ Saaliw, ñaata doomu aadama la defar te toogut ak ñoom? Mu ne ma bari na. Ma ne ko waaw kay, kon yaa ngi dëgg, doo ngi door dikk indi réponse dëgg. Kon nangul nga ne am na. Mu ne ma noo seek? Ma ne ko déet, dama la bëgg a indil benn affaire boo xamante ne dafa am nitu Yàlla yoo xamante ne donte ne ak nu ñu mën a mel, moo xam dof lañu, moo xam naankatu sàngara lañ, moo xam nu ñu mën a mel ci kaw suuf, Yàlla bari na ay façon nitam yoo xamante ne ku bëgg a jubbanti, Yàlla am na yoon bu mu lay jaarale pour teg la ci yoonam. Waaw, des fois nga ñëw fekk benn dof boo xam ne dafa sëgg ci mbalit bi di lekk, sa xel dem ne i lekk ci mbalit i man de ko ma sa lekk ci mbalit bi moom nangam nangam, kërëb kërëb, mu yedde la. Dégg nga, mbalit ci kon de ay ceeb yi kenn waru ko këpp ci mbalit. Dégg nga, gis nga Yàlla mu ngi lay jàngal te yëgoo li la Yàlla di jàngal sax, te lu lépp Yàlla moo la koy wan pour jàngal la. La taalibe ba defoon rek, nekk ak sëriñ bi, nekk ak sëriñ bi, nekk ak sëriñ bi. Benn jour sëriñ bi am fu mu ko yónnee, mu dem ba ci yoon bi mu wàññeeku. Bu mu wàññeekoo, daa moom fàtte woon. Bi mu ñëwee fekk sëñ bi delloo bunt bi. Ndekete sëñ bi dafa am benn ndaw su mu fat ci biir. Ñu nekk di xéewlu seen xéewlu. Waa ji dafa yem ci rek, dafa cay yem rek. Fekk sëñ bi futteeku ba set, nekk ci di xéewlu bu baax sax. Waa ji daf cay yem rek, Xam naa ne bu doon jamono ji moom la commentaire dina bari de. Xale yu réew yi ma gis nii, laa ilaaha illallaah, lu ne danañ ko wax. Waaye gisal li Yàlla di jàngale foofu noonu. Bi loolu amee, mu gis ko, dafa jékki-jékki rek gaawoon dem. Daa wax laa ilaaha illallaah, ay waaye man Yàlla nar na maa dimbali waay, ay Yàlla ubbi na ma waay. Maanaam di sant Yàlla ci maanaam sunu borom bu ko nar woon defar, du ko wan lii. Gis nga loolu pédagogie la boo xamante ne ça veut dire mooy donte ne sëñ bi def na lu baaxul, mais Yàlla wan na taalibe bi ne maanaam taxaw ci kanamu nit ñi di wax taxul nga parfait. Vous comprenez ma wax baax? Moom sens boobu la ko jëlee ba pare di xam ne li tax Yàlla wan ko li, Yàlla da koo bëgg. Moo tax mu wan ko, ndax Yàlla mënoon na koo bañ a wan, mënoon na bañ a wan sëriñ bi affaire yu mel nii. Comprendre ma wax baax? Gis nga kooku noonu, mujj gi ci baat boobu mu wax noonu, benn suturaal na sëriñ bi, ñaar delloo na Yàlla njukkal, ñett gis na ne Yàlla da koo nar a defal fatu. Sunu borom defal na ko loolu. Yi mu doon wax foofu noonu yëpp sunu borom defal na ko. Mujj gi sëriñ bi daa jaaxle sax, da doon wax naan waaw kii moom affaire bi nu mu demee nii. Dégg nga? Kon dafa am nit ñoo xamante ne Yàlla daf leen def ay nitu Yàlla. Lépp la wax ñoom, bu dee lu baax la, lu baax loolu di nga ko gis. Bu dee lu bon la, lu bon loolu di nga ko gis. Loolu mooy cible bi nekk ci biir. Moo tax bul atte kenn ci sa coobare, Yàlla rek moo mën a atte. Waaw, nit ne parfait ndax ñëpp dañuy juum. Waaw, kon loolu tamit lu jar a bàyyi xel la, waxtaan rek. Waaw, moo tax man samay wax man du ma mës a imposer kenn leen. Waaw, toujours li ma la wax mooy nañ ko bàyyi xel rek, parce que nit tamit moom xelam. Waaw, da nga koy bàyyi, da nga koy libéré xelam, mu bàyyi xel ci li muy def. Waaw, moom lu jar a sóoraale la. Nañ ci Yàlla dolli sutura bu baax, defal ñu tawfeex. Loolu mooy li nga xamante ne mooy programme yi. Kon nag Yàlla dafa yaatu te kenn mënu koo jeexal. Kon aljannaatu firdaws, Yàlla nee na ñi nga xamante ne dañoo nekk ci amalu saalixaat, ñoom ñoo ko moom. Te amalu saalixaat yi bëri nañu. Xuurul ayni yi nga xamante ne ñoo nekk àjjana ak sunu jigéen ñi nekk fii nga xamante ne ëllëg am na ci ñoo xam ne bu ñu faatoo ñoom dañuy bokk ci jigéenu àjjana yi. Sunu jigéen ñooñu ñoo gën a foor uurul ayni yooyu noonu. Loolu waxuma ko de, Yàllaa ko wax. Kon nag question la ci ndax nit sunu jigéen ñi ak uurul ayni ya nekk àjjana ku gën a foor. Kon sëriñ su bëri dinañ daanu. Maa la ko wax kay, dinañ wax ba wax lu seen yoon newul. Te c'est pas comme ça, du man maa koy wax. Waxu Yàlla la. Gars yi nag léegi bëgg dañoo dégg ay waxu Yàlla la, waxu yante bi, del wax sa waxu bopp rek. Moo tax léegi c'est comme léegi moom boo nee Yàlla rek gars yi tuxu. Léegi dootuma waxati Yàlla léegi, mais li ma bëgg wax dinaa leen ko wax mu dugg seen bopp bi. Maanaam mbir mi maanaam dafa am lu mu laaj rek. Waaw, xeetu pédagogie bu ndaw la rek boo xamante ne bu bëggee dimbal nit ñi foo nga jaar. Waaw, yal nañu Yàlla doole sutura. Mu ne ab baabu sabru, àjjana am na baat ba baat ak buntu bi ñuy wax baabu sabru. Asaabiriina, ñi nga xamante ne ñoom ñooy muñ, ñoom ñoo fay duggee. Àjjana am na albaabul kaazim, al kaazimiina al xayza, am yoo xamante ne ñi nga xam ne dañuy wan na mer, dara du leen naqari ba ñu manifester ko. Ñooñu am nañ seen porte bopp spécialement boo xamante ne ci la ñuy duggee. Bari na, bari na, bari na, bari na. Su ma nekkee di ko expliquer fii, fii laay fanaan.